يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Mbokki jullit yi, ginnaaw cant ak ngërëm gi ñu jiital jagleel ko buuru buur yi tabaraka wa taala, ak julli ak sëlmal biñ ci toftal ci sangu-sang yi Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, di ngi yeesal bu baax cant ak ngërëm ci buur bi dimbale jaam ñi ci saa suñu jaaxle ak luñ ko tooñ tooñ, buñ dellu si ci moom sukk tuub jéggalu, mu jéggal leen. Ñi ngi seede bu wér suñu tuub ak suñu jéggalu ak sunu njaam ak sunu wommatu ci ay ndigalam suñu kemtulaay kàttan. Fas yéene ko royee tam ci jëmm ji nga xam ni moom la tànnoon, mu doy ko moom mi moom ñépp, tànn ci kenn kooku ni kii laa bëgg mu jiiteel ma liggéey bi li ci des, ndax mate na ko sëkk, dara du ci manki te dara du ci yàqu. Loolu mooy law ci lam jàngale jóge ci asamaan yi, boroom xam-xam yi di ko tasaare ci jamono bu nekk, kenn ku nekk la cay muuram ci jëfandikoo ak jëfe. Yàlla nu Yàlla boole ci ñooñule. Mbooloo mi ko toppoon dar ko, jàmbaar yooyu nga xam ni bàyyi nañ seen lépp ci jamono ju jafe lool, ngir rek loolu tas ci àdduna bi, ngir la mu waxoon ni balligu anni walaw aaya. Yàlla na nu leen Yàlla fayal te Yàlla nu Yàlla toftal ci seen ginnaaw. Mbokk yi, li ñu indi tey ci xutba bii ñu jàng sànq, sàggane ko ba dal ci dana indi perte nga gu rëy rëy akuk réccu. Nit ki dana ca bëgg a dellu ginnaaw li ci gën a bari. Daanaka dafa mel ni fekk bâtiment bu ñu tabax ba mu noppi, nga yor sa martu di dóor ngir bëgg mu toj, tàmbalee nag ca keno ya nga xam ni lépp ci sa kaw lay këppwaat. Li ñëw ci suñu xutba tey bii, mbokk yi, ku ca dal di nga xam ni dal nga ci lu dangereux lool, lu rëy rëy, ba tàqale sax diggante cofeel ak yërmande joo xam ni Yàlla dige woon na ko ci li mu waxoon ni mawaddatan wa rahma. Luy dog wërsëg wu yaatu, ndax xam ngeen ni Yàllaa ngi diggée ni ci biir ànd boobu nga xam ni moom lañ bëgg a waxtaane tey dina jur aw wërsëg. Kon dogga mooy mafhumul muxaalafaam di xëcc itam fitna. Wax nañ ko léegi ci hadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci tànnoon ñi war a ànd bañ ànd ba noppi ñu tasaat ko, indi na fitna ju rëy rëy, ndax wa fasaadun kabir jooju mu wax wute lool ak ndigali yonent bi ak doxiinu gaa yu baax yi ci li ñu dégg léegi ci waxi Omar ibnul Xataab ci laa tafala jooju. Moom nag Yàlla sax daganal na ko naam, waaye ba mu koy daganal itam ngir régler ay compte yoo xam ne day faral di dox ci nit ñi ca pexe dootu ci am, moo taxoon mu def ko. Waaye mujj na tey nekk ab problème moom ci boppam, moom mi daan régler problème yi, ñu di ko foye ci loxo ak ñu xamul ak ñoo xam ne dañ leen di pousser ba muy indi ay problème, ba ay kër di ci tasaaroo ràpp ci ay famille tasaaroo ci mbedd yi di wut fu ñu jëm. Muy abgadul xalaali ila Allahi taala at-talaaq. Ne li Yàlla daganal li muy bari bari moom la ci gën a bari. Yàlla mi ngi ko daganal ci jaamam ñi ngir lu yéwénal seeni mbir, ngir xam nga ne diine ji dafa mat mat goo xam ne nit ki du am fu muy sës ci miir bi foo xam ne amatut fu mu jëm. Jamono bu nekk rek dina am ab génn waay boo xam ne lislaam daf ko koy may. Yàlla nga ko daganal ngir nit ñi man fee des ci yiw akuk sell, di jurante ci seen biir ci loo xam ni genn manque du ci am, wuuteeg bàyyi ma yi ak sàmba booy yi aw doxin ci jullit ñi ak mboolem nit ñi nga xam ni ñu respectable lañ. Noonu la ñuy sëy ci seen biir, mooy dañ koy tënk, waxante ay sart, ànd ca loolee. Moo tax sunu Borom tabaraka wa taala boole na ko ci li mu gën a fonk, ba tudde ko sax misaaxan xalisa, wa axasna minkum misaaxan xalisa. Ci njëlbeen gi rek, ki nga xam ni moo toll ci wut soxna ngir mu tànn ko mucc ayib ci anam yépp, ngir rek ànd bi mën a sax te way, ngir mawaddatan wa rahma jooju mu waxoon, te mooy jigéen ji bëgg ba du gëme ki muy sëyal, waaye tam góor gi yërëm ba du am sago ci yërmandeem jooju, jël léppam di ko jàppale. Sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam daf ñu waxoon ni Tunkahul mar'atu li maaliha wa li xasabiha wa li jamaliha wa li diiniha. Ne nit buy dem di takk soxna, ñeenti yëf lay xool ci ndaw si, benn ci ñoom lay xool. Léeg-léeg nag yépp daje, waaye bu daje wut tam, waa ji daal am na benn boo xam ne moo ko ci dugal, mooy ndaw si dafa am alal, wala mu bokk ci yax bu rëy, wala mu taaru, wala nag mu am diine joo xam ni moo ca dugal waaja. Waaye mu teg ca jumla joo xam ni jooju moo war a tax ki tànn mu jëm foofa, te daf ni: "Fazfar bi zaati diini taribat yadaak." Ne booy tànn, man yonent sallallahu alayhi wa sallam, man mi Yàlla yónni ci yow, tànnal naa la borom diine ji, boo ko defee dooroo sa loxo ci ëkk. Kon nag foofu la ñuy njëkk di daanoo, ndax li ëpp ci ñeenti critères yi ngir mu daje ci kenn bariwut lool, waaye nag moom dafa mel ni moom la ñuy mujje jamono bu nekk bu ñuy tànn. Naka noonu tam ci góor ñi, yonent sallallahu alayhi wa sallama daf ñoo waxoon ni bu fekkee am na ku ñëw seen kër di ñëw di bëgg ci seen doom soxna, bàyyi leen xel diine jooju ba tey ak jikko ju rafet. Ne su ngeen ko gisee rek, su ngeen ko defut, lu xew ëllëg xam leen ni yéena. Te mooy li mu waxoon ni bu fekkee dikkal na leen man tardawna diinahu wa xuluqa fa zawijuhu. Yooyu bokk na ci li indi problème bi am ci mbir yi ci jamono ji. Waaye ak yooyu yëpp, ndeem moo ko daganal, su xasee am rikkuwaay nañu góorgóorlu bu baax suñu kemtalaay kàttan ba sart yi nga xam ni moo ñu boole ci contrat bu rëy boobu suñ Borom di wax ni misaaxan xaliisa, ngir ñu bañ faa dugalaat suñ loxo ngir fecci ko. Bokk na ci loolu li mu wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu koy sartal dafa wax ni: "Ala inna lakum ala nisaikum xaqa." Yëg leen ni am ngeen ay àq yu leen seen soxna yi ameel. "Wali nisaikum alaykum xaqa." Waaye yéen itam ameel nañ leen ay xaq. Àq yi leen seen soxna yi ameel, fa amma xaqukum ala nisaikum alla yutina furashakum man takrahun, mooy buñ dugal kenn seen kër ku leen neexut. Loola tam dina tekki ni buñ dem fenn fu leen neexut. Wala yazanna fi buyutikum liman takrahun, waxuñu sax ñu dugg ba ca néeg ya, waaye ëtt ba sax bu fa kenn teg tànkam te fekk yéen neexu leen, yéen borom kër yi. Daat ni: "Ala wa inna xaquhunna alaykum." Ñoom itam lañ leen ameel ci ay xaq, an tuxsinu ilayhinna fi kiswatihinna wa taamihinna. Liñ leen ameel mooy ngeen fexe ba bu leen kenn dàq sañse, bu leen kenn gën a neex cin, waaye tam askinuhunna min xaysu sakantum, waaye tam nag min wujudikum. Kon loolu tam lu mat a bàyyi xel la. Moo tax bu loolu xasee ab ba noppi, des na rek ci kenn ku nekk ci ñun mu góorgóorlu bu baax a baax a baax ngir foofu noonu bu fa jëmee mu jël ay matuwaay yu mat sëkk. Ñaare, bu fekkee problème bi ci jigéen ji la tàmbalee, jigéen ji war naa bàyyi xel bu baax ay mbir yoo xam ne mi ngi ci kanamam bu duggee ci loolu le, ba loola war na koo mën a may mu góorgóorlu ba sori ko kemti lay kàttanam. Bi ci jiitu mooy sak bi jigéen am ci mi ngi sëy ak ku muy sëyal ku mu mën a doon, ndeem rek ci lislaam lañ ko takke, kilifa ya ànd ca, sëy bay dox. Loolu xéewal gu rëy rëy la goo xam ni yamut mukk ak njànq goo xam ni wala koo xam ni dem na ba dikk nekkaat ci kër di xaar keneen, wuute na lool. Waaye bu ca njaboot sosu woon sax, foofu la mbir mi gën a tee doy waar, ndax njaboot googu nooy def ak ñoom? Dañ ci ñëwaat sax ci njaboot gi ak état bam ak niveau yi. Waaye tam mbokk gi doxoon ci diggante ñaari famille yi, ñii di dem fee, ñii di ñëw fii, loolu na la wóor ni yow jigéen ji, bis boo ñaanee baat mbaa nga def lu mu mën a doon ba mu tas, dogaale nga loolu, boo ko yëgee boo ko yëgut. Te lu mën a xew nag, ànd moom, wala tansawul fadla baynakum. Moo tax jigéen ji war naa góorgóorlu bu baax moytu ko, moytu nag ñaan baat. Ñaan baat, yonent bi garaawal na ko lool. Sawbaan radiyallahu anhu moo ñu ko nettali di wax ni yonent bee wax ni: "Ayu mamraatin sa'alat zawjaha talaaq fi gayri ma ba's fa xaraamun alayha raihatul janna." Ne jëpp jigéen joo xam ni ñaan na baat te dara waralu ko lu may rek bëgg naa génn ci sëy bi ba dugg ci beneen, waaye moom tegu ko fenn, tegu ko ci lenn itam, moom daal fii neexatu ko, dafa bëgg a dem feneen, te ci conviction la duggee woon ci sëy bi, borom kër ba tam ma ngay def kamtulaay kàttanam, ne kooku na ko wóor ni xetu àjjana du ko xeeñ, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ne tam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Mi ngi wax ni ñi nga xam ni ñoo nekk ci wet gi, moo xam nu ñu bokke ak ñiy sëy ci wàllu anam buñ mën a féete, nañu bàyyi xel bu baax ci buñ ñëwee ci ñoom seen kàddu yañ ca war a sànni ak la war a tas sëy ba ak la ca war a dugg yépp ci ay kàddu, nañ ko bàyyi xel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ni mi ngi dàq képp koo xam ni jëf na jëf jooju ni bokkatut ci moom. Laysa minna man xabbaba imraatan ala zawjiha, koo xam ni dugal ko ci ay pexe, maanaam fexe daal ba sëy ba tas, ne kooka day bokkatut ci moom. Wal iyaazu billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yow góor gi tam, yow mi nga xam ni yaa bëgg a fase, jaaral fi la Yàlla jaarloo, bul yàkkamti, def ko étape par étape. Yàlla dañu woon: wallaati taxaafuuna nusuusahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaaji wadribuhunna. Yooyu la wax nii ñi nga xam ne dañoo dem am lu ñuy wane léegi ni ñoom kat am na fu ñu toll foo xam ne léegi ñoo leen tane ci lu mu mën a doon, ne ñooñu bu leen tëb rek daal di ni kii damay fontoo def lii ak laa, waaye na ngeen leen waar. Bu ñu bañee na ngeen leen gàddaay ci seeni lal, maanaam bu leen tëddateeg ñoom, na ngeen leen sax bàcc bàccal tuuti. Waaye bu fekkee nag dem nañ ba nga xam ni wëlbatiku nañ, fa in ataanakum fala tabxu alayhinna sabila, bu fekkee daal dinañ wëlbatiku wala keneen dugg ci ba dugal ci ay wax ba yëf ya soppeeku, bu leen leen nag jéem a tegeti lenn lu may nag fas yéene wéyal sëy bi. Noonu tam ki nga xam ni jublu na ci loolu, am na yeneen possibilité ngir defar sëy bi, te mooy li Yàlla wax ni na ngeen wut fee kenn ku leen représenté ci waa kër yi soxna si, moom itam ñu wut ku leen représenté, ñu daje ñu waxtaan. Yàlla ne bu fekkee liñ ci jublu dara lu may defar, te mooy lim ni fabaasu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yurida islaahan yuwaffiqi llahu baynahuma. Nee nañ wut fee kenn, jël fii kenn, bu fekkee dañoo bëgg rek defar, yuwaffiqillaahu ba Yàlla dina leen defal tawfiq. Kon kooku nga xam ni moom la xelam nekk ci fase, mu bañ a yàkkamti, def ni waa ji ñëwoon ci Omar radiyallahu anhu def, te mooy moom dafa bëgg a fase soxnaam, xam ni Omar borom xel la, borom xam-xam la te mag la. Mu ñëw ci moom laaj ko, di ci diisoog moom, mu ne ko ëpp naa def, bu ci dugg, bu ko def. Mu ne ko waaye ndaw si dama ko bëggul. Mu ne ko way xaka awa kullal buyuti tubna alal xub, moo da nga jàpp ni bànneex ak mbëggeel ak cofeel mooy woyal ab sëy. Sëy tuuti rek moo ciy faral di neex, li ci des lépp mën naa am léeg-léeg du demee na nga ko bëggee. Xam ngeen ni bari na ci nit ñu màgg ñi, ñu njëkk ñi, ñoo xam ni ay jigéen ñoo leen taxaw ba ñu àgg fa ñu àgg ci ay dayo ak i taxawaay yoo xam ni amal nañ ko lislaam njariñ ak àdduna. Bokk na ci ñooñu Muawiyatu ibnu Abi Sufyaan, nga xam ni yaayam daf daan wax bi mu koy yar muy nekk xale bu ndaw ni kii de bu dundee dina musa nekk sangub àdduna, ngir rek coono bam ca daj ak taxawaay bam ca daj. Loolu nag lu manqué lool la ci jamono, ngir xale yi ñu baree bari seeni wayjur mënatuñ leen a yar, ndax nekkatuñoo ak ñoom, yendootuñoo ak ñoom. Bu ñu ñëw fekk nañ tëdd nañ, bu ñuy dem fekk yewooguñ, te seen rôle dëgg-dëgg nag moo nekkoon yar xale yooyu le. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ku ñëw fi moom ginnaaw bu tasee ak soxnaam bëgg a jël doom ji. Ndaw sa jooytu ci yonent bi ni ko kii de amoon na jamono sama biir bi moo nekkoon këram, sama ween yi itam am na jamono moo nekk ab dundam, ba mu tàmbulee mën a dox nii waaye bëgg koo jël ci man. Waajaatam wax lu xaw a mel noonu. Yonent bi jël xale bi teg ko ci seen diggante ni ko sa baay ngi nii, seetal ku la neex, haada abuk wa haadihi ummuk faqus bi yaddi ayihima shita, seetal ci ñoom ñaar ku la neex nga ànd ak moom dem. Xale ba dem ca yaayam, yaayam ànd ak moom dem. Donte nag dinañ xool ba xam mën naa taxawum njàngam, mën naa taxaw bu yaram, ndax moom fa mu jëm foofa la wala déet, ndax loolu tam lu itteel diine la. Noonu tam lañ ci mën a lim Sufyaan as-Sawri rahimahullah, faqihul arab wa muhaddisuhum wa amirul muminina fil hadis, borom garaat yu bari yooyu. Noonu tam la imaamul Buxaari mi nga xam ni kenn mënul wax te tuddoo ko ci benn jamono, ki nga xam ni ginnaaw téere Yàlla bi, téereem bi mooy téere bi gën a wér ci téere yi ci li borom xam-xam yépp dëppoo, yu njëkk yeegu mujj yi. Moom itam ci loxob soxna la yaroo, di yaayam moo ko yar ba def ko ni mu ko def ba mu àgg fi mu àgg. Shafii yi foofu la jaar, imaamu Malik foofu la jaar, Imaamu Ahmad Ibnu Hanbal noonu la demee. Ñoom ñëpp ci loxoy ay jigéen la ñu yaroo. Yàlla nu Yàlla defal ay soxna yoo xam ne dañuy dimbale ci ak ragal Yàlla ci sunu kanam ak ci sunu ginnaaw ak ci yar ak njaboot, te defal ñu ñu am ci ay doom yu bari te barkeel te tege ci siraatal mustaqim, te doon ci ay njiit yu gàddu drapeau. Te Yàlla na Yàlla defal ñoo tam wërsëgu yaatu bari barkeel wu ñu mën leen mën a financé ba mboolem seeni soxla ñu mën koy matal ba duñ génn kër ya ngir mën a yar njaboot googee te yar leen ci nahjan nabiyil Mustafa. Di sant Yàlla bu baax nag, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla, Yàlla nu Yàlla boole defal tawfiq ak taysiir ak barke ak mucc ak xéewal, teg ñu ci siraatal mustaqima, teg ci sunu njaboot, saxal ñu ci dàkk te musal ñu ci mboolem musiba yeeg balaa yeeg fitna yi, aar nu, sàmm nu, may nu fan wu gudd ak wér ak wërsëg bu bari barkeel tañ di ko jaamoo, te lépp luñ ko jaamoo itam Yàlla nu ko nungul, fay nu ko àdduna ak alaxira. Wa ma zalika ala Allahi bi azizin wa billahi tawfiq. Wa sallallahu wa sallam ala Muhammadin wa axiru daawana an alhamdu lillahi rabbil alamin. Bismillah.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا.